Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour les amis, bonjour sama gars yi, di leen dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Net Bi TV, te di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen di suivre. Di leen ñaan yéen ñi nga xamante da ngeen nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Di dikk yéen def leen waxtaan ak série bi di Polygame si ki nga xamante ne moo di Badiane. Badiane nag, bu ngeen xoolee fu mu toll nii, si programme bu métti si la nekk, muy programme mariage am bi moom Badiane. Ba tax waa kër gi nag booloo ngir corriger, ngir dajale benn somme ngir war ko jox ki nga xam ne moo di Badiane, pour Badiane dimbali ko si mariage am bi. Di Sën ak Astu ak Ndeye Ndiaye ñoo dajale lu tolloog 500 000 ngir bëgg koo dimbale ki nga xamante ne moo di Badiane si xewam bi. Waaye nag bu ngeen xoolee, Badiane gëmu ko woon ne waa kër gi dañuy dajale lu tolloog si 500 000 ngir jox ko ko. Ba tax Badiane nag commencé aalu seen kaw, commencé tàngal di wane ne soxlawut seen 500 000, ndaxte moom Badiane binam jox na ko xaalis bu doy pour mu préparer xewam bi moom Badiane. Ba tax mu xeebal waa kër gi seen 500 000. Waaye nag Badiane lu mu doon tàngal yëpp, moom gëmutoon xaalis bi. Waaye nag ba mu gisee xaalis bi rek, xolam commencé sedd, ba tax mu commencé jubóog Sën ak Ndeye Ndiaye ak Astou. Waaye nag bu ngeen xoolee, Badiane xolam dafa sedd ba muy jooy moom Badiane, ndaxte gëmeewu ko woon xaalis bi, ne waa kër gi dañ dajale seen xaalis di ko ko jox moom Badiane. Waaye nag ba mu gisee xaalis bi, mu xam ne lii du ay nax, si la xolam commencé sedd, ba tàngal yi mu doon def mu mujj koo soppi ay jooy moom Badiane. Gars yi, di yemande yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre ngeen suivre, te di leen ñaan yéen ñi nga xamante ne nekk gan seen bi te abonné goo leen si, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te bu leen fàttee bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.